أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين ليتم مكارم الأخلاق. Mbokki jullit yi ñi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy Cheikh Ramadan al Karim, di ñaan lépp loo xamante ne dañ ko fay def ci ay ibaadaat, Yàlla nangul na ko te day ci ngërëmal suñu borom, loo xam ne dañuy jëriñ tey ak ëllëg. Di leen nuyu ci dëkk bu tedd bi muy Darou Mouhty, ci barab bu tedd bi mooy jumaa ju tedd ji ñu nekk. Di sant waa Muassasat Al Wafa ci Muassasat Al Wafa bi Huquuqil Iman ci jéego yu rafet yi ñuy taxawee ak initiative bi, te jubluñ ci lenn rek lu tasaare xam-xam di te lépp di dellu ci liggéeyu lislaam ci waaru Sëriñ Tuuba. Tasaare bunt bi ñu ko jaaree nag dafa nekk bunt bi gën ci jaamu Yàlla yi, ndax yarfa'u llaahu allaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat, loolu Yàlla moo ko wax. Innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa. Imam Malik mos nañ koo laaj ne ko nit ki bu demoon bay waaj a faatu ba ay waxtu yu néew dese ko, ban jaamu Yàlla mu gën ci mu def ko? Mu ne na sàkku xam-xam. Ñu ne ko doonte xam na ne waxtu wi néew na néew goo xamante ni bu fi sàkku xam-xam boobu du ko fi mën a jëfe, mu ne waaye naka sàkku rek doonte du ko fi mën a jëfe sax. Kon sàkku xam-xam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, te bokk na ci li sëñ bi daan gën a soññee, daan moytuloo murid yi dëddu xam-xam, ndax dafa gisoon ne bokk na ci pexe yi seytaane mën a jaar ba yàq seenub liggéey, ndax wa min makaa'idi la'iinil mujrimi saddil muridiina ani ta'allum. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu ni ñu ko organisé ak ci soññe bi. Ginnaaw loolu nag, thème bi ñu joxoon mooy ghiyaabul axlaaq fi alami siyaasa, la perte des valeurs en milieu politique. Gis gi gis ne monde politique bi dafa ñàkk ay valeur ak ay éthique, ni mu ci ñàkkee, mu mel ne dafa nekk ràgg-ràggu xol. Moo taxoon ñu neen thème bi nañ ñu ko jox ngir ñu waxtaan ci. Waaye nag ñun dañ ko gën a yaatal, daal def siyaasa wala axlaaq, relation bi politique am ak éthique ak wala politique ak moral. Thème bi nag dafa nekk thème boo xam bu actualité la, ndax études yu bëri bëri yu ñu def, gis nañ ne nit ñi wóolatuñ seen politiciens yi, wóolatuñ tamit action, décisions yi ñu jël ak seen action yi wóolatuñ ko, te ñoom ñoo leen fal. Mu jaaxal nit ñi bëri bëri. Moo tax kon thème boobu ci lañ bëgg, moom lañ bëgg a tënk. Waxtaan bi nag ni ñu ko tënkee mooy dañuy xam ne lan mooy politique, ndax faaw ñu définir lan mooy politique, définir concept yi ba pare. Bu ñu waxee lan mooy politique nag, ñoo xool cosaanam ci diine, ndax politique am na cosaan ci diine wala diine kat jotewut ak dara politique. Diine dafa ñëw di jàngal nit ñi nu ñuy jaamoo Yàlla ngir mën a mucc ëllëg, waaye yoonam nekkul ci politique. Bu fekkee nag gis nañ ne diine politique am na cosaan ci diine, ñu wax lan fan la jóge ak it yan melokaan la politicien bi mën a war a mel wala nan melokaan la njiit war a mel, moo xam njiitu diine la wala ku jiiti mbooloo. Bu jàllee nag danañ wax yeneen idéologie yoo xamante ni tamit, wala yeneen civilisation wala religion yoo xamante ni dañoo am gis-gis tamit ci problème bi, mooy diggante politique ak moral nag, yan gis-gis lañ ci am. Ginnaaw nag xam nañ ne problème am na, mooy gis nañ ne ay valeur dafa ñàkk lool ci langue politique bi. Ñun en tant que ay jullit yoo xamante ni Yàlla dafa ñu digal ci ñu àtte ci lim ñu wàcceel, wa lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika humul faasiquun ak afa ghayra diinallahi tabghuun. Kon ñun ay jullit la ñoo xamante ni dañoo am rôle bu ñu war a jouer. Waruñoo gis ne politique dafa tax langue politique gi bari na ay njuñ njaaj ak ay tappale, ñu ne daal politique lu baax lu bon la, ñu diaboliser ko, daan ne nañ leen bàyyi rek ñu politique, ñun li ñu war mooy ñu jaamu Yàlla. Déedéet, war nañoo taxyir munkar. Fekkee gis nañu politique dafa nekk loo xamante ni lu taq la, ñi ci nekk di ci yëngut dañoo gis ne waruñu am benn relation ak diine wala ak moral, wala waruñoo référé wu sax ci moral. Kon yan solution moo ñu ci war? Ndax xam nañ ku ne xam na loolu munkar la. Kon ñun en tant que ay jullit lan moo ñu ci war?
Politique nag li ñu koy xamle mooy xam-xam bi nga xamante ni xam-xam bi nag nekkul théorie rek, waaye day ànd ak pratique. Xam-xam bi tax nit ki mën a gouverner, mën a jiite am mbooloo, wommat leen ba mën a faj seeni soxla ngir ñu mën a dund ci jàmm. Soxla yi nag moo xam seen soxla ci wàllu diine wala ci wàllu éducation wala ci wàllu économie, waaye daal fexe ba mën a gouverner ay nit, jiite leen ba bañ mën a dund ci jàmm, loolu mooy politique. Ginnaaw nag ab société buy dund mbooloo, ay mbooloo nit fu ñu nekk, kon xam ne politique mënu fee ñàkk. L'islam kon day gis ne politique dafa war, ndax ginnaaw Yàlla dañu fi andi ngir ñu jaamu ko, te ngir ñu jaamu ko man foog ñu dund ci jàmm. Loolu nag faaw balaa mën a am faaw ñu politique. Kon l'islam day gis ne dafa war, ndax maa laa yatimmul waajib illaa bi fa huwa waajib. Lépp loo xam dañu la ko digal muy lu war, lépp lu la ci yeggale rek loolu kon day daal doon lu war. Ba tax nag lislaam dafa gis ne dafa bari ne ay xadis yu bari bari nag yuy tegtal leen politique dafa war te lu mënta ñàkk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ida xaraja thalathatun fi safar falyu'ammir ahaduhum. Ñetti nit sax bu ñu àndoon di tukki war nañoo jiital kenn koo xamante nii mooy nekk responsable ba, mooy teg régal ya ñu war a àndee, saa yu problème amee tamit ñu dellu ci moom. Loolu nag Ibnu Umar nag moo tax muy tekk xadis boobu daane laa yaxillu li thalathatin yakunuun bi falaatin min al amri illa amaru alayhim ahaduhum. Waa donte nag njiit kon xam nañ mënta ñàkk ci diina, njiit nag ci lislaam dañ ko war a topp, donte léeg-léeg mën naa jël décision yoo xamante ni yu naqari lay doon, yu jafe la, waaye lislaam dafa digle njiit dañ ko war a topp. Ginnaaw politique nag lislaam xam na ko, gis nañ lu mënta ñàkk la, ba sax dana dafa war. Ki nga xam ne moo njëkk politique ci lislaam mën nañ ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawdu bi sax asiyaasa wala axlaaq la, waaye axlaaq sax du ma ci yaatal lool, ndax damaa gis ne axlaaq moom mooy diine rek, ndax Yonent bi li ko Yàlla doon taggee moom mooy innaka ala xuluqin azim, te li ko taxoon a jóg yëpp mooy makaarimul axlaaq, ndax dañ innamaa bu'istu li utammima makaarimul axlaaq, kon makaarimul axlaaq mooy diine, ndax loolu la doon jàngale. Te Aysa bi ñu laajee melokaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la woon, dana kaana xuluqul Qur'aan, Alxuraan moom moo nekkoon ay jikkoom. Buñu nee nag Yonent bi moo njëkk politique, te ñu gis politique nekk loo xamante ne monde bu taq la, monde bu bari ay njuuj njaaj. Am na soo xam ne sax ñi ni ñuy définir politique, ñoom pour ñoom politique moom mooy négocier, mooy képp ku kuy naxante rek di tappale, du wax lu leer, di njuuj njaaj, pour ñoom loolu mooy politique. Am ñu ko jox définition boobu. Kon nag jullit bi nga xam ne day dund Sénégal, bu ñu ne ko Yonent bi politicien la woon, kon loolu daf koy jaaxal. Waaye nag loolu waxuñ ko nii rek ne Yonent bi politicien la woon, waaye am na ay éléments ak ay arguments yu bari bari yu tegtal ne da daan politique. Ku ne xam ne Yonent bi chef d'état-major la woon, da daan jiite armée, te loolu am na dimension politique. Daana yónni ay nit ci ay njiiti réew, ay umara ak ay muluk, te loolu am na relation, dimension diplomatique am na foofu, diplomatie am na foofu. Am na tamit système financier, finance islamique, ku ne xam na ko, azaka ci diina la bokk, te loolu am na dimension politique, ndax loolu daanaka mooy ay lempo, da ngay jël ci ñu am jox ñu ñàkk ñi ngir fexe ba am équilibre mën a am. Kon loolu ak baytimaal lu mel ne mën nga ne mooy trésor public léegi, bu alal joo xam dañ ko fay dajale ngir yitte julli ñi seen yitte ñu ko ciy faj, loolu tamit politique amoon na ci. Am na tamit daana signé ak ay pacte, ay maahid ak mawathiq di ko signé ak ay yeneen xabaayil, te loolu ku ne xam ne am na dimension politique. Amoon na tamit parlement, ndax am na ñu daan diisoo, ndax wa amruhum Shura baynahum, kon diisoo lu am solo lu diine la, te loolu day tegtale ne loolu politique kon am na ci diine. Kon lislaam nekkul ne diine joo xamante ne dafa ñëw nit ñi nañ jaamu Yàlla bàyyi mooy Yàlla ngir mën a mucc ëllëg, waaye day dugg ci dunduk nit ñi, nit ki di ko orienté, di ko wax fan nga war a jaar, moo xam ci wàllu état civil am ci diggante nit ak soxnaam la, wala miraas dañ ko war a doxalee. Ku ne xam na lislaam indi na ci ay solution. Na ko noonu tamit wàllu jaay contrat ak yooyu ni ñu ko war a signé, kon xam na loolu lislaam wax na ci. Ba Yusuf al-Qaradawi bi muy analyser wax ñu naan la diine fi la siyaasa fi diin, nga xam dañoo gis ne moom diine moom yoonam nekkul ci politique, dafa wax ne ñooñu dañoo déggul Alxuraan, ndax ku ne xam ne aay yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu muamalaat, di jëm ci wàllu jëflante, contrat ak jaay ak wàllu sëy ak yooyu, moom moo gën a gudd ay ibadaat yi. Ba tax ñoom kon ñooñu dañoo déggul na diine politique ci diine la bokk. Sëriñ Tuubaa tamit suñu yaakaar tey ëllëg, ku ne xam ne moom it amoon na vision politique, ndax malgré mi ngi nekkoon ak tubaab yi lu man 33 at, waaye moom dafa li mu gisoon mooy dafa gis ne dafa war a yeesal l'islam, Ndax ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Kon moom amutoon benn gis-gis bu wuteeg bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon. Te ku ne xam ne bi ñu ko joxee njaareem buqa mubaraka, dafa gis ne atte islam lañ fa waroon a atte, ba tax na dañ fa daan yar yoon koo xamante ne da ngaa jàdd yoon, dañ la fa daan dafa gis nañ la daan yar. Ardul islam sax la ko tuddoon, tubaab yi fa nekk ñu tuddoo ko ardul kufr. Njaareem tamit, Touba tamit, ku ne xam ne projet de société bi sëñ bi yoroon moom tamit mooy société islamique, état islamique. Moom da gisoon ne moo fa war a nekk. Ku jàng mat la bu fa séene ne ko mag ñu tuddee mooy làkku Touba. Gis nañ ne sëñ bi politique bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, kon kooku moom la yoroon. Kon sëñ bi daan politique. Beneen élément bi tegtal sëñ bi tamit amoon na vision politique mooy ni mu taqsimee adwaare, rôle yi ni mu ko séddale woon. Ñii mu jox leen ñu yor wàllu njàngale mi, ñii wàll liggéey bi di liggéey di ci yar taalibe yi, ñii mu jox leen wàllu tarbiya bi. Am na benn lettre boo xamante ni Cheikh Anta Baba sax tudd na ko ci téereem. Sëñ bi mu nekkee ci géej gi dafa bind lettre borom daaru, daan ne ko ñel taalibe yi, képp koo xamante ni ñu tarbiya la rek moo la tax a jóg, ñu yar la, na nga dem ci maam Cheikh Anta. Koo xam da ngaa bëgg ñu jàngal la, na nga dem ci borom daaru. Koo xam ne da ngaa bëgg boole jàng ak liggéey, na nga dem ci borom daaru. Daan ne ko nag waxal sama taalibe yu mag yi, moom mooy Cheikh Ibra Sarr ak Cheikh Ibra Fall, ñu ne képp koo xamante ne jàng taxulaa jóg, yar taxulaa jóg, na tàqale ko ñoom, ndax man def ma ak nenn koo xamante ne jàng taxulaa jóg, liggéey taxulaa jóg. Loolu li ñu ci mën a misaale mooy sëñ bi ni mu taqsime woon, ni mu séddale woon rôle yi, kenn ku ne mu jox la loo xam da nga ko war a taxawee. Ku ne xam ne loolu am na dimension politique. Ginnaaw politique nag ci diine la bokk. Yeneen bi moo njëkk politique ci lislaam. Sëñ bi tamit amoon na gis-gisi politique, donte xëy na amoon na jafe-jafe léeg-léeg appliqué ko ndax circonstances yi nekkoon. Kon naka lañu war a tànnee njiit ci lislaam? Am na ay melokaan yoo xamante ni njiit noonu la war a mel. Naka lañu war a tànnee njiit? Xëy na dañ ci tudd yenn yi rek. Ku ne xam ne nag nit ñi, ñu bari ci nit ñi dañoo bëgg am pouvoir, occuper tamit ay fonctions ci état, ndax li tax mooy privilège yi ñu gis politiciens yi di ko yor ak nguur gi. Ndax ñoom dañoo gis ne liggéey am responsabilité mu honneur la. Bu dee Sénégal sax dañ ñaan liggéeyam ndey la, ndax loolu moo tax. Waaye nag dañuy fàttali ne ci lislaam responsabilité dafa nekk taklif. Bu dee mën nañ koo tekkee ne aw sas la, waaye nekkul liggéeyam ndey wala honneur. Ba tax na bari na ay xadis yu bëree bëree bëri yu soññee ci responsabilité, naka lañ ko war a doxalee ak naka lañ ko war a sàmmee. Yent bi nee na ci xadis boo xamante ne Umar moo ko solo: ala kullukum raa'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal amiru alladi ala nnaasi raa'i wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Képp koo xamante ne dañ la dénk ab responsabilité, da nga xamante ni ab sàmm nga boo xamante ni war ngay seet digganteeg sa digganteeg sa borom ci la ngay sàmm. Moo xam nit la koo xamante ni dañ ko dénk mbooloo mu jiite leen, war naa xamante ni ab sàmm la. Am na beneen xadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: ma min Amir usra illa ji'a bihi yawma alqiyamati maghlulatan yadahu ila unuqi hatta yakuna amalu huwa allazi yutliq aw yubiq. Képp koo xamante dafa jiite woon mbooloo, bu yemal xayaamee dañuy boole loxo yi ak baat bi daal di koy yeewu. Bu ko defee jëf yam daan jëf moom moo koy yeewi wala moo koy lakk. Bu dee koo xam ku daan sell la, daan teg ay mbiram ci yoon, kon kooku Yàlla daf koy fay daal di koy yeewi. Bu fekkoon ne koo xam daawul sàmmanteeg ndigal Yàlla yi, kon kooku dañ koy alal. Kon jiit lu diis la. Beneen xadis am na boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. Yent bi nee ne: innakum sa taxrisuuna ala al imaara. Ñi ëpp ci nit ñi dañoo bëgg a jiite, waaye xamuñ ne ak rëcc ak naqar rek lay jural nit. Kon jiit lu diis a diis la te sasu rëy rëy la ci lislaam, noonu la ko jàppee. Am na beneen xadis, yent bi dane: in shi'tum anba'tukum an al imaara, awwaluha mulaama wa thaniha nadama wa thalithuha adabu yawm al qiyama. Bu leen neexee mën naa leen a wax état bi njiit jiite. Mu ne bu njëkk bi mën naa nekk bànneex, waaye ñaareel état bi moom rëccu rek lay jural nit. Bu ñetteel bi nag mooy mbugalum yawmal qiyaama. Saxaaba yi nag ñu déggoon soññe yi la ak xaddis yi, ñu déggoon nañ maanaam lool. Ba am benn bis am na Abu Muslim alxawlaani mos naa fekk Muawiya, nit ñi wër ko, mu daan ne ko: ayyuhal ajir, yow surga bi. Bi mu nekk surga bi, nit ñi daal di koy xoolaat, xooleen daal ne ko: yow li nga wax jaaduwul, kii di kilifa gu mag di njiit nga naan ko surga bi.
Muawiya daan leen bàyyi ko rek, bàyyi laaj leen ko lu mu ci jublu. Ginnaaw moom moo ko wax rek, xëy na ñàkk lu mu fu mu ko teg. Mu ne ko damaa xam ne yow ab sàmm nga, borom jur gi da laa dénk jur gi ngir nga sàmm leen, ñi ci tawat nga faj leen, ñi ci xiif nga leel leen. Bu fekkee nag taxaw nga leen na nga leen war a taxawee, moom bu ñëwee da lay fay, mooy suñu borom. Bu fekkee nag ñi ci feebar fajoo leen, ñi ci xiif it leeloo leen, da nga topp say mbiri bopp rek ak say mbokk ak bànneexu àddina, kon bu borom jur daf leen bëggal. Mu soog a dégg nag ne daf ko doon soññi xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan soññee ku yor njiit ak ku yor ay responsabilité. Kon ginnaaw njiit dafa bokk, dafa nekk lu mënta ñàkk, politique mënta ñàkk ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def, te tamit dafa gis ne jullit ñi fi ñu toll war nañoo mën a am njiit. Yan melokaan nag lañu war a tànn njiit? Bu ci njëkk, ki ñuy jiite lislaam bëgg na mu nekk koo xam ne ku dëgër la. Kon njiit ci lislaam dafa war a personnalité bu dëgër dëgër, mu nekk koo xam ne ku ñeme jël ay décision la. Ndax ku ne xamante ne jiite léeg-léeg mu nekk lu jafe-jafe, situation yi mën naa toll foo xamante ne bu nekkul ku dëgër rek, ku am personnalité rek, kon kooku mën naa am ay jafe-jafe. Alxuraan sax bi muy tagg njiit li gën dafa wax ne inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Mu nekk koo xam ne ku dëgër lay doon ba mu nopp nekk ku wóor. Loolu mu ngi ci suratul Qasas. Ginnaaw nag xam nañ ne boole ñaari melokaan yi, ñaari yombul, mooy nga nekk koo xam ne ku dëgër ngay doon ba noppi nekk ku wóor. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn bis Abu Dharr al-Ghifari daan ne ko dama bëgg nga jox ma benn fonction ma occupé ko. Yonent bi daal di jël loxoom daal di koy teg ci mbaggam ne ko Abu Dhar, yow da ngaa nekk nit ku faible te responsabilité yi amaana la, kóolute la koo xamante nii ku ko jël te jaarale ko fa nga ko war a jaarale, rëccu rek la lay jëral ak mbugalum yomal xiyam. Moo tax Ibnu Taymiya bi muy analyser hadis bi dafa wax ne moo ne Abu Dharr de ku dëgg la woon, ku maandu la woon, moo gënoon a maandu, moo gënoon dëgg Xaalid ibn Walid, waaye Xaalid ibn Walid daf ko gënoon a dëgër, moo tax yent bi mujj ko jox responsabilité boobu. Kon bokk na ci li ñuy tàmm ci njiit ci lislaam mu nekk koo xam ne ku dëgër la. Mos nañu laaj imaam Ahmad ne ko ñaari nit bu fekkee dañoo nekk ñaari njiit, bu fekkoon ci lislaam dañoo gis ñaari nit, kenn ki nekk ku dëgër lool waaye nag dafa am làmb ak kàccoor, keneen ki nekk ku baax lool, sell, mën a jaamu Yàlla, waaye nag dafa faible, dafa am faiblesse. Kooku bu ñu demoon di xare ji, kan lañu war a jiital? Mu ne ki ñu war a jiital mooy ki dëgër ki ba noppi nekk kàccoor, ndax dëgëram gi ak force bi mu amee ak compétence bi njariñu jullit ñëpp lay doon. Amaa nag kàccoor gi mu làmboo moom moom rek la concerne. Ba tax na kon njariñu jullit ñi foofu la ñuy xool, njariñu mbooloom la ñuy xool ci njariñu kenn. Bu dee nag waa ji baax lool, sell, mën a jaamu Yàlla, waaye nag bàyyi Seex la nga xam ne doxalinu àddina xamu ci dara, kon kooku moom ak mbaaxam moom rek lay jëriñ, te ñàkk gi mu ñàkk compétence kooku musiba jullit ñëpp lay doon. Ba tax na kon tàmm nañ mu nekk koo xam ku dëgër lay doon, ku xam état lay doon. Bu ñaar ma mu nekk ku maandu. Njiit lislaam bu ñuy tànn njiit dañoo tànn ñu xool ki gën a maandu. Njiit lu maandu nag bari na ay luñ ko dig lool ci lislaam, ay diggee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yemal xiyaama ñi nga xamante ne dañ daan jiite ba noppi daal di maandu, Yàlla da leen teg ci ndeyjooram, daan ne nag Yàlla amul càmmoñ, waaye nag li ñuy tuddee ndeyjoor ci suñu borom foofu la ñuy nekk. Mooy yonent bi ne ma min ra'in yastar'ihi llahu ra'iyatan yamuutu yawma yamuutu illa harrama Allahu alayhi raihatal janna. Képp koo xamante ne da ngaa jiite woon aw mbooloo yemal xiyaam te sàmmonte woo sa borom, nga xam da nga daan doxal la neex, daaw ko teg ci yoon, kon bu yemal xiyaam Yàlla da lay xañ xetuk àjjana, kon kooku du dugg àjjana. Bu ñetteel mooy njiit taamu nañ mu nekk ku nooy, koo xamante ni ku am maslaa la, am diplomatie. Ndax al ayant bi ko Yàlla dana ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. Bu fekkoon da ngaa nekk nit ku naqari deret, koo xamante ne doon maslaa kenn, ñëpp da nga leen woon ak ñagas ak tàngoor, kon doo gis kenn. Kon njiit ci lislaam bu ñuy tànn, taamu nañ mu nekk koo xamante ni ku mën a maslaa lay doon, ku nooy lay doon, ku am yërmande. Mu nekk koo xamante dafa am, mu nekk ku baax, taamu nañ bu ñu tànn njiit nekk ku baax bari am ragal Yàlla, ndax Alxuraan dafa inni hafidun alim. Kon ki ñu ko jox mooy nekk koo xamante ni ku sàmmonte lay doon, ba noppi nekk koo xam ne ku xam alim. Am na benn bis ci xadis boo xam ne Abu Hudayfa moo ko solo, neen yent bi dafa waxoon waa bani waa ahli Najraan Ne leen dinaa yebal ci yéen nit ku dëgg, ku maandu. Bi waxee loolu, saxaaba yi ku nekk bëgg yent bi yónni la, ngir ne daal bu la yónnee gis na ci yow jikko jooju. Waaye nee na Abu Ubayda ibn Jarrah la yent bi sallallahu alayhi wasallam mujj yónni. Beneen bi tamit biñ ci taamu mooy mu nekk koo xamante ne responsabilité yi du ko jox ku dul ku ko mérité. Kon njiit ci lislaam dañu bëgg mu nekk ku maandu, koo xamante ne buy joxe responsabilité da koy jox ku ko mérité, waaye du xool ne kii ñoo bokk parti, sama partisan la, wala kii ñoo bokk confrérie, bu dee ci nga ne murid la, man murid la, moo tax daal man fonction bi moom laa koy jox. Kon loolu dañ koy tere ci lislaam. Kon na nekk koo xamante ne da ngay xool kenn ku ne la mu man nga jox ko ko, to put the right man in the right place. Kenn ku ne nga jox ko lam méngoo. Yent bi nee na képp koo xam ne dañ laa dénk dara ci mbiru jullit ñi, nga jël ko jox ko koo xamante ni mérité wu ko, waaye nag da nga ko jox rek ngir sa mbokk la wala li ñaan baraaloo ci Sénégal fii moo tax nga jox ko ko. Nee na kooku war na Yàlla, war na yent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tàmm nañ mu nekk koo xamante ni pouvoir du ko gaaw a soppi. Ku ne xam ne pouvoir ak situation am na ñoo xamante ni mënuñ attanuñ ko, buñ ko amee rek dañuy gaaw a soppeeku. Kon bu ñuy tànn njiit, tàmm nañ ci lislaam mu nekk koo xamante ni ku dëgër lay doon, koo xamante ne lu mën a fonction bu mën a occupé lu tee na meloon rek lay mel. Biñ beneen bi mooy mu nekk koo xamante ni nekku sentimental. Kon na nekk koo xam ne ku dëgër lay doon, ku rationnel, nga xam ne du topp ay bànneexam, wala mu nekk koo xam ne ku faible la. Kon na nekk koo xamante ne ku dëgër la. Omar ibn Abdul Aziz nee na bokk na ci melokaan yi ñu tànn ci njiit mu nekk koo xamante ne bu meree du tax mu def lu wuteeg dëgg mukk. Na nekk koo xamante ne boo amee bànneex it du tax mu caaxaan mukk. Kon njiit bokk na mu nekk koo xamante ne ku dëgër lay doon. Tàmm nañ ceet ci lislaam melokaan yi ñuy tànnee njiit mu nekk koo xamante ni ku gën a tedd ci nit ñi la. Waaye nag tedd gi fii waxuñ tedd ci jikko, waxuñ tedd ci juddu wala tedd ci alal, waaye na nekk koo xamante ni ki gën a tedd ci ay yitte mooy ku ëppee ambition ci nit ñi. Ndax ku ne xam ne nit ñi dañoo wut, am na ñoo xam ne seen yitte mooy ñu am oto bu baax bu ñu war, am kër gu baax, am salaire bu baax, li ci seen yi nekku ci. Am ñoo xam ne dañoo am ambition mën a servir seen société wala seen communauté. Kon ki nga xam ne moo ëpp yitte, kon ci lislaam bokk na ci melokaan yi ñuy tànnee njiit mooy ñu tànn ki nga xam moom mooy ëpp yitte, ëpp ay ambition. Waaye dañ gis koo xamante ne dafa gàttañ la. Mu nekk koo xam ne dafa am xibra ak tajriba, mu am expérience ak xam-xam, nga xam ne rek du yem ci théorie nii rek. Am ñoo xam dañuy am nañ xam-xam bi nii, waaye yàgguñoo jaar ci ay expérience, yàgguñoo defee stage, yàgg tamit jëflante ak ay mbooloo. Kon li ñuy tànn mooy mu nekk koo xamante ne ko am xam-xam la, ku yàgg tajriba la, yàgg mu marasa. Ginnaaw nag l'islam dafa gis ne njiit mënta ñàkk, politique tamit ci diine la bokk. L'islam deful différence diggante diine ak politique wala diine ak moral, dafa gis ne ñaan dañoo war a ànd. Mu wax tamit critères yi ñu war a tànnee njiit. Am na nag yeneen idéologie, yeneen gis-gis yoo xamante ni ñoom lu wuuteeg lii lañ gis. Dañoo gis ne politique léeg-léegi ak diine war nañoo di jotewuñ dara, dañoo war a tàqali ko sax. Dañoo gis ne sax léeg-léegi sax diine sax day yàq politique, baaxu ci. Lii nag seen gis-gis nag li tax ñu bëgg koo indi mooy ki nga xamante ni dafa nekk doomu daara, ñu yar ko yarub lislaam, bu gisee keneen kuy politique yi wuuteeg lislaam, mu mën a interpréter, mën a analyser tamit ñooñu li tax ñu doxalee nee noonu. Ndax ku ne xam ne ni li ñu naan business is just a mindset, mooy nit ki kenn ku nekk doxalee muy doxalee ak décision yi muy jël ci àddina da koy waral mooy la nekk ci bopp bi, na muy xalaatee. Ndax nit ki formation bi mu am ak éducation bi mu am moo tax muy jël yenn décision yi. Kon bu fekkee gis nga ne yow kii ab jullit la ne yow, sénégalais ne yow, ba noppi muy politique, waaye politique du ci sàmmonteeg diine, du ci sàmmonteeg aada. Kon liñ jublu ci loolu mooy nga mën a dégg yan xalaat ak yan formation moo nekk ci bopp bi ba tax muy doxalee noonu. Fi ñu ci njëkkee mooy ku ne xam ne Inde civilisation dafa yàgg lool. Bouddhiste yi ñoom ñuy teewoo la diggante relation bi am ci politique ak éthique. Ñoom dañoo gis ne politique ak éthique dañoo war a taxoo. Am na sax benn wax bu ñu daan wax ne nit ki mu contrôler junniy nit, not leen, not bakkanam ak ay visam, moom moo ko ëpp solo. Ba ci Gandhi tamit dafa wax ne am na benn wax bi wax nee na high politics must have a moral base. Nee na politique bu jaar yoon, bu tege ci yoon, dafa war a ànd ak moral. Moom gis-gis boobu la amoon.
Ba ñëw ba ci grec yi, Aflaton ak Socrate, ku ne xam ne ñoom problème boobu tamit yitteeloon na lool, relation bi am ci politique ak morale. Ba ci Aflaton, al Jumhur, téereem boobu doon na ci poser question yooyu, daan laaj nit ñi ñuy tontu, te léeg-léeg li mu jubloon mi bëgg leen a jàngal relation bi am diggante ak moral ak politique. Waaye nag gis nañ ne ñaar yëpp benn lañ, te lépp leen tax a jóg mooy fexe ba améliorer dundu nit ki moo ñoo ngir ñu mën a continuer ci anam bi gën. Ba ci Aristote tamit, moom it bi mu ñëwee di yaatal jàngale mi Aflaton ak Socrate daan jàngale, moom it yaatal na tamit ci problème boobu diggante relation bi am politique ak moral. Ba tax na moom gis na ne politique ak moral am na différence, bokkuñ. Politique politique la, moral moral la. Waaye nag ñoom ñaar li leen tax a jóg tamit mooy fexe ba defar nit ki, defar société bi. Nga xam ne gis na ne kon daanaka amuñ différence. Waaye nag pour moom nee na ki mu am moral ak ki am diine mooy ki nga xam dafa rationnel, mooy ki nga xam ne ay mbiram daf ko teg ci logique, ci philosophie la ko teg. Ba tax ci lañ daan contrer, di critiquer dictateurs yi ñi nga xamante ni dañ daan not nit ñi, ku wuteek ñoom ñu rey la, topp seen bànneex. Ñoom la doon critiquer. Thomas Hobbes tamit moom même noonu la, moom dafa gis ne politique ak diine wala politique ak éthique ñoom, donte gis na ne état aw doxinam fi mu ko war a référé wu, moom pour moom ci ay loi la ko war a teg, waaye waru ko teg ci diine ak moral, waaye tamit war nay mën a jariñu ci diine. Waaye nag ki nga xam ne moom moo gis amoon gis-gis bu gën a radical, te gis-gis boobu tamit mu nekk gis-gis boo xam influencé na ñi monde politique bépp ak politiciens yi, mooy ku ñu naan Nicolas Machiavel. Machiavel dafa nekkoon diplomate la woon, expert la tamit ci science politique. Moom dafa gis ne politique ak diine moom waruñoo jaarab taal, amuñ benn relation tamit. Politicien bi moom gis na ne bu fekkee dafa bëgg a réussir, warut a bàyyi xel ci li muy def diine, warut a bàyyi xel aada, waaye li mu war a bàyyi xel la mooy njariñ. Lépp loo xamante ni njariñul état la, njariñul nguur gi, njariñul population bi la, kon kooku ci la war a dox. Waaye yoonam warut nekk ci diine, warut a référé tamit ci diine. Machiavel kon moom loolu la dafa gis ne ndax politique day yàq diine, ndax diine day yàq politique, ndax leader politique wala buur boo xamante ni day bàyyi xel ci ay décisions yi muy jël, daf ci bàyyi xel diine rek, ñu ne kon kooku dafa naïf. Waaye nag ku ne xam na ne gis-gis bi ku ko am mën ngaa rey nit, bu fekkee gis nga ci intérêt mën nga koo rey, bu fekkee mën ngaa tëj nit giiru dundam, bu fekkee gis nga ne yow di menacer sa nguur, wala gis nga ne intérêt am na ci, mën nga koo rey, mën ngaa wor. Te ku ne xam ne léeg-léeg politiciens yi gis nañ ci ñoom loolu, bu ñuy dagaan kàddu askan wi, dañuy ñëw ànd ak ñoom ci lañ gëm. Bu fekkee gis nañ ne ki kilifa murid la, mbooloo mi yëpp wër nañ ko te am na influence bu mag a mag ci ñoom, mu ñëw mel na ñoom, toog ci suuf su jóot joxe àddeem ne ci foofu la bokk, wane ne diina mooy dëgg. Bu amee la mu bëgg nag, bu ñëwee toog ci kaw, bu ko suñ boowee léeg-léeg du ko mën a jot. Bu demee tamit maneen mbooloo moo xamante nii gëmuñ diine, dañuy contre sax diine, mu ne leen diine moom ay caaxaan la, di nit diine ñoo yàq kii bi. Ndax moom benn principe dañu am, mooy al gaaya tubarrirul wasila. Ñoom objectif bi ñu teg seen kanam ba ko atteindre, ñoom nee nañ mooy justifier moyen bi ñu utilise ba àgg foofu. Ba tax na kon kooku mën naa wor, mën naa wax lu amul bu fekkee gis na ci intérêt. Ñoom gis nga ndax politicien bi moom dafa war nekk pragmatique, njariñ rek la war a xool. Te loolu ku ne xam na ne William James gis-gis boobu la amoon. Moom dafa gis ne dëgg amul, dëgg bu fekkee amul njariñ rek nee na loolu dëgg. Bi muy taarif xaqiiqa, dafa wax ne xaqiiqa mooy boo xamante ni dafa am manfaa. Kon loo lépp loo xamante ne gis nga ci intérêt daal, na nga jàpp ne dëgg la. Bu fekkee gis nga ci intérêt, kon loolu dëgg. Kenn képp koo xam ne am na gis-gis bi, kon tamit man ko sa adversaire politique mën nga ko rey, mën ngaa gis koo xam deful dara nga tuumaal ko, manipuler justice ngir sa intérêt bopp. Mën ngaa gis koo xamante ne ni ab kàccoor la, ab caaxaankat la, nga daal di koy protéger ndax gis nga ne moom ci yow intérêt. Ba tax ñoom dañ am ñoo xam dañoo gis ne politicien sax amul xarit, amul noonu. Koo xam ne gis na ci yow intérêt day ànd ak yow donte noonam nga. Koo xamante ni gisul ci yow intérêt, donte xaritam nga, mën naa xëy xëy éliminer la, moo xam physiquement wala moralement. Koo xam ne gis nga tamit politicien warut xalaat diine ci ay décision, warut a bàyyi xel tamit moral ak éthique. Kooku mën ngaa gis kilifa goo xamante kilifa diine la, bu fekkee am na influence boo xamante ni yow sa intérêt nekku ci, mën ngaa ñëw fexe ba yebal fa ay nit, jënd leen, ñooñ ñi mel ne daf bokk, dañoo bokk ci njabootam, nekk ak moom lépp juste ngir tajassus, ngir am ci moom ay xibaar. Ndax yow sa intérêt mooy sa gaaya bi rek ngay xool, al gaaya tubarrul wasila.
Bu fekkee tamit gis nga koo xamante ni sa adversaire politique la tamit, mën ngaa fexe ba yebal fa, bu dee kilifa diine la, nga yebal jigéen mu fexe ba jaar ci moom ba am ko. Bu ko defee nga filmer ko, daal koy denc. Ëllëgee bu waxee rek wax joo xam ne sa intérêt nekk ci rek, nga wan ko ko ngir nag yow daanaka ngir nag gëmoo dara, ngir noppiloo ko. Képp koo xamante ne gis-gis boobu nga am ci politique rek, nga xam ne gis nga ne politique ak diine waruñoo ànd, kon loolu neex mën nga ko def, ndax bu fekkee gis nga ci intérêt. Ah, ku ne xam na ne am na sax benn professeur koo xam ne Jim Taylor la, dafa jàngale science politique ci San Francisco. Dafa bind benn article, waaye li mu ko tuddee mooy lu tax politiciens yi ñoom di wax lu dëgg ba noppi gis ne ba noppi gëm ne nit ñi waruñu leen mën a jàpp. Mu wax ay raisons yu bari bari, bokk na ci neen politiciens ñi ci bari dañoo gëm ne ñoom dañoo spécial, ñoom bokkuñu ak nit ñi, nit ñi ñoom ñoo leen supérieur. Te nit ki bu fekkee gis nga ne yaa ko supérieur rek, yow yaa ko féete kaw rek, kon da ngay gëm ne loo ko wax mën na ko gëm, ndax li ñaan borom daraja moo na wax lu mul, comme ni ko Wolof yi di waxee. Bu ñaareel mooy xam nañ ne tamit nit ñi bëgg ñoo dégg dëgg, ku ne xam ne dëgg neexul. Bu fekkee nag xam na ne nit ñi bëgg ñoo dégg dëgg, bu ñëwee tamit lu leen neex rek la leen di wax. Beneen bi tamit mooy xam nañ ne dafa am lu ñu naan benn théorie ci psycho boo xam nafsiya la, dafa laal psychologie, ilmu nafs, boo xam ne dafay wax ne dafa am lu ñu naan confirmation bias, mooy nit ki ku ne xam ne xelum doomu aadama dafa am làmboo ay conviction, ay tanaaxudaat, ay contradiction. Ñëpp nag lépp loo xam day confirmer lim gëm ak gis-gis bi ñu am moom, loolu moom moo koy gënal loo xamante ne day contradire la gis-gis bi moom. Ba tax ñoom xam nañ ne nit ñi liñ bëgg a dégg mooy lu neex, kon bu ñëwee dañ leen wax lu neex ba dagaan ba am seen kàddu. Bu ko defee bu ñu amee seen kàddu ba falu nag, daal am beneen gis-gis. Waaye nag ñi ñëpp nag ñoom dañoo réere diine, ndax dañoo xamul ne diine bu duggee ci politique daf koy defar waaye du ko yàq. Ndax diine li muy woote mooy adl, justice ak égalité, musaawaat. Diine li muy tere mooy ak mbew. Diine bu duggee ci politique dafay woon politicien bi ne ko yow responsable nga te ab sàmm nga, te li ngay sàmm yemal xeyam Yàlla dana la ko laaj. Diine bu duggee ci politique du nangu nga gis koo xam ne war na la ab sàcc bu mag la, nga protéger ko parce que sa xarit la, yéen a bokkoon classe ba ngeen jàng école, wala sa collègue la woon, wala yéen a bokk parti, wala yéen a bokk ethnie, yéen a bokk xeet, tax na nga protéger ko. Nga gis koo xam ne wër na la ne sax sàccul wala sàcc bu ndaw la, nga daal di koy jébaane, yàq réputation wala nga tëj ko. Diine du nangu loolu. Diine moom li muy nangu mooy nga yemale ñëpp. Ku ne xam ne diine li muy digle moom mooy dëgg, bu duggee ci politique daf koy jëriñ. Diine nekkul njariñul kenn du njariñul nit ñi, ndax ci suñu borom la jóge, suñu borom amul intérêt ci ñun ñu jaar fañ war a jaar, waaye ñun suñu intérêt kese. Ba tax na kon ñi nga xam ne dañ naan la diine fi siyaasa wala siyaasa fi diin, ñoom dañoo réer, xamuñ tamit njariñu lislaam. Te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam politique bi mu doon def, malgré ba mu ko defee léegi lu ma ëpp na 1400 at, waaye ba léegi nit ñi dañ ciy jariñu, ndax saa yu dem amee problème dañ ciy delluwaat. Ndax bi crise financière amee 2008 bi, nit ñi dañoo commencé waat yittewoo finance islamique. Kon xam nañ solution bi ci l'islam la nekk, ci diine la nekk. Am na koo xamante ni expert la ci management, dafa bind benn livre daal da koy tuddee The Leadership of the Prophet Muhammad. Leçon yi nga xamante ne moom lañ jàngee, mën a jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu daan jiitee. Mu ne bari na leçon yi ñu ci mën a jàngee lool, waaye nag kooku moom dafa def enquête, dafa dem ci arab yi, rawatina ci àll bi, di fexe bay xam nit ñi naka la ñuy xalaatee, seeni xalaatin ak seeni gis-gis. Ba mu demee ba xam seeni xalaat, mu comparé ko ak bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di génn benn conclusion daan ne Yonent bi ku xamoon ñam daan jiitale, ku xamoon, ku déggoon communauté bu mu nekkoon, ku déggoon société bi la. Mu daal di ci jëlee nag ne kon képp koo xam da ngaa war a jiite nit, koo xam manager nga, da ngaa war a comprendre nit ñi seen mentalité, xam nit ñi xalaatee, ngir nga moo tax nga gën leen mën a jëriñ. Beneen benn nee na courage bi ñu mën a jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu daan jiitee ak modeste gi ak toroxlu gi. Moom comme que du jullit, waaye mu gis benn misaal bi ci xasootu Badr, Yonent bi mu doon yemale sàppes bi jullit ñi taxawee, am ku ñu naan benn saxaaba koo xam ne Ibnu Xaziya xawoon na dellu ginnaaw tuuti wala mu féete kanam tuuti. Yonent bi daal di jël xeej bi mu yoroon, daal ne ko: "Ibnu Xaziya, ñëwal ci kanam wala dellu ginnaaw, fex daal tolloo nit ñi." Bi mu ko waxee rek, Ibnu Xaziya daal di yuux, daal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Yow mi digle ak maandu ak musaawaat, gaañ nga ma, léegi damay fayu, comme que yaa digle xisaas, damay fayu." Yonent bi daal di koy muril biir bi. Bi mu ko murilee biir bi, mu daal di koy fóon. Yonent bi ne ko: "Loo jublu ci lii?" Mu ne: "Damaa xam ne tey la ghazwat Badr, te mën naa mooy doon bis sama bis bu mujj ci àddina. Mu bëgg nag li ma fi mujjee mooy Ma foon sa biir bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal. Mu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam justice bi mu daan digle daan ko woote, kon moom moo jiite woon. Muy kon mu jàngee ci ne képp koo xamante ne da ngay jiite mbooloo, li ñu war a jàngee ci leadership yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu nekk koo xamante ko modeste nga, ba pare nekk koo xamante ne ku juste nga, bañ a nekk dictateur. Ginnaaw nag xam nañ ne problème am na, perte des valeurs am na ci milieu politique bi. Politiciens ñoom sénégalais yi bëree bëri dañoo gëm ne politicien lu mu wax kenn du ko jàpp, amul diine, intérêt lay kii, bu faloo ay partisans lay fal ak ay xaritam. Te ku ne xam ne loolu tamit problème la. Te ñun en tant que ay jullit ñoo xamante ni dañuy dund ci société, xam nañu am nañu responsabilité. Waruñoo rek ne politiciens yi dañoo bon, duñu ay nit ñu maandu, léegi nañ leen bàyyi ak Yàlla. Man jàpp naa ne loolu daw responsabilité la, ak na ko noonu tamit ak càggante. Te yent dafa ne man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Kon war nañoo fex ba def différence, waruñu rek seetaan leen. Ndax bu dul loolu rek day mel ne rek ku bokk ak nit alal, moom mu fex ba mën caa jariñu, yow nga toog fee naan kii ku bon la waaye bàyyi ko Yàlla rek. Loolu day mel ne da ngay dëggal sax waxi philosophe ba ne woon Yàlla moom ñi koy tudd mooy ñu ñàkk pexe rek ak ñi néew doole ñoo koy wax, waaye daanaka Yàlla amul. Kon loolu day mel da ngay dëggal wax jooju. Waaye nag jàpp naa ne ñun solution bi ñu ci mën a joxe mooy ginnaaw ñi ñuy jiite suñ politiciens yi, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. 80 te réew mi 95% yëpp ay sénégalais lañ. Donte am na ñoo xam dañ naan sax ñii dañoo jiite ci kaw rek, waaye am na ñu leen manipuler, tubaab yi nekk seen ginnaaw, waaye ñun li ñu gis mooy ay sénégalais lañ. Kon war nañoo fexe ba waajur yi kenn ku nekk nga yar sa njaboot, jàngal leen diine. Jàngal leen diine rek du doy, ndax comme ni ko Aristote di wax, ndax nee na ay éthique ak morale dañ koy def ci nit, dañ koy jàngal, rawat na bi mu nekkee xale, waaye nag dañ ko cee war a yar. Jàngal rek da nga doy, waaye dañ ko cee yar. Kon kenn ku ci ne yar sa njaboot ci diine, jàngal leen ba pare nag daal leen jàngal yeneen xam-xam yi mënta ñàkk, mooy xam-xam yu moderne yi. Bu ko defee ñoom bu ñu demee ba ca kaw, donte tentation yi bari na, influence bari na, tubaab yaa ngi, franc-maçon yaa ngi fi comme ni nga koy waxee, waaye nag diine ji am ci seen xol, ñu jàngal leen, yar leen ci, dana tax ñoom ñi sàmmanteeg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sàmmanteeg diine tamit ci seen décision yi jël. Kon nag yaakaar naa ci li ñu war a gën a góorgóorluwaat mooy gën a xiirtal nañ ci xam-xam, waaye nag buñ ne xam-xam rek yemul ci xam-xamu diine rek, waaye tamit ñu xamal leen science politique ak lépp loo xamante ne lu mënta ñàkk la ci mu jiite ci société yi moderne yi. Yaakaar naa kon loolu mooy solution. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Yaakaar naa ne thème bi, képp koo xam ne doon ko teewlu, yaakaar naa ne jëlee nga ci ay njariñ yu baree bari. Ba tax na kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Ñu ngi ñaan ci sunu borom subhanahu wa taala mu defal la gudd fan ak wér-gu-yaram, yokk sa xam-xam ba li nga fas yéene liggéeyal lislaam, liggéeyal ko ci yoonu Serigne Touba, sunu borom defal la ko. Yaakaar naa thème bi leer na naññ ci niñ ko bëggee woon, yaakaar naa am nañ ko. Képp koo xam ne teewlu nga ko rek, yaakaar naa ne jariñ nañ ci ay njariñ yu baree bare. Ndax gis nañ ci njëlbeen gi li nga xam ne moom lañ njëkk a dégg ci waxtaan yi mooy wax nañu ne li nga xam ne mooy politique mënta ñàkk mukk jikko mu ànd ak jikko. Nit ñi dañoo jàpp ne mënees naa politique te jikko fàddu ci, waaye jikko nekk na ci loo xam ne nga jox ñu ci exemple ci nga xam ne moo njëkk a nekk ab politicien di yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi nga xam ne moom ak diinu wa dawla, état ak maanaam la boole woon ak diine, nga xam ne lenn mënu cee dem bàyyi lenn. Ndax sunu borom subhanahu wa taala, yonente bi moo nekkoon ki nga xam ne moo yoroon justice, moo yoroon assemblée, moo yoroon lépp, moo daa àtte. Loolu bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ci biir thème bi. Jàng nañ ci it nam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam royteef la, ndax gis nañ ne ci sa njëlbéen waxtaan dégg nañ nga wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moom dafa wax ne bi nga xam ne Yàlla sunu borom yónni na ko, dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nee na li tax ñu yónni ko daal mooy mottali jikko yi. Kon gis nañ ne jikko nekk na loo xam ne lii lu mu toon ñàkk ci doomu aadama yi la, ndax gis nañ ne la njëkk loolu, njëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ, yu bari amoon na. Gis nañ jamono yi farisi yi nga xam ne moo xewoon, di jaamu sawara, di jaamu loo xam ne kenn xamu ko. Bu ñëwee ci sippu jasiral arabiyya nga gis ñu chronique ci jaamu ay xiram, samp ay xiram, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Bu ñëwee ci Rome yi it ñu gis ne ñoom dañoo jaamu woon, nekkoon ñoo xam ne dañu jaamu ay xiram ak di jaamu yu bëree bari. Bi nga xam ne yonent bi sunu borom yónni na ko nag, ci la waxee wax boobu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, moom sunu borom da ko yónni ngir mu motti jikko yi. Kon politique nekkul lu aay, waaye nag ci kaw bu ñu ko tegee ci lislaam moom dafay nekk loo xam ne jikko du ci mën a ñàkk. Faaw dañuy attewoo li nga xam ne mooy lislaam, attewoo li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala.
Naka noonu ci royteef yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax xamal nañ ci seen biir waxtaan ne xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom moom moo ko tànn, ndax moom moo ko wax bi mu koy tàgg, tëgg ko ci ay giir wala mu tàgg ko ci xabila wala dara, waaye li mu ko tàggee mooy jikko ci rafet, ndax sunu borom moom moo ko wax ne ko wa innaka Allaha ala xuluqin asimin. Yonent boobu it ci si biir waxtaan jàng nañ ne mooy ki nga xam ne mooy sunu royteef en tant que ñun jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunu royteef, ndax sunu borom moom moo wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Yonent bi mooy seen royteef. Loolu lépp jàng nañ ko ci biir waxtaan. Naka noonu itam jàng nañ ci biir waxtaanu sëriñ bi wu am solo wi mu doon def itam, ñoo xam ne njiit dafa war a nekk koo xam ne kii nit ku nooy lay doon, warta nekk nit koo xam ne kii dafay nekk ku tàng, koo xam ne kii kenn du ko mën a jege wala kenn du ko mën a digal wala kenn du ko mën a wax loo xam ne lii njëriñul xeet bi lay doon. Loolu jàng nañ ko ci biir waxtaan nga sunu borom wax ci alxuraan ne moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Boo nekkoon nit koo xam ne kii ku tàng xol nga wala ku naqari der nga, nit ñi duñ mën a ñëw ci yow di la mën a laaj wala ñuy xam dara loo xam ne njëriñul xeet bi lay doon. Loolu it xam nañ ci ne njiit dana am njëriñ ci bokk fekkee nit nekk na nit koo xam ne kii lay nit jaanib la, koo xam ne kii ku nooy la, koo xam ne kii daañ mën a ñëw. Waaye nag bu nekkee loolu itam war naa nekk nit koo xam ne kii ku am ku dëgër lay doon ci ay responsabilité am, maanaam xam ne dañ ko dénk, ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi, képp ci yéen ab responsabilité la ci liñ ko dénk it, maanaam responsabilité la. Loolu nag rawatina njiit mi nga xam ne moom lañ dénk réew mi, dénk ko yitte yi xeet wi yëg ko yëpp, kooku nag war naa nekk koo xam ne ki ay décision bu ca lu war a dëgër la war a doon. Kon gis nañ, jàng nañ ci biir waxtaanu sëñ bi xam ne njiit dafa war a nekk koo xam ne kii nit ku nooy la war a doon, waaye it bu fekkente ne jël na ay xaraaram, ay mesiiram, ku ci war a dëgër lay doon ba kenn du ko ci mën a arrière. Loolu moom responsabilité moo ko dégg. Loolu dégg nañ ko ci waxtaanu sëñ bi. Naka noonu itam gis nañ ne moom njiit loolu war naa nekk nit koo xam ne kii dafay nekk koo xam ne kii it ku muy fal lañ koy fal dafa war a nekk loo xam ne da ko mérito, warta nekk rek ni ko sëñ bi waxee léegi, ki dañoo bokk ab tarixa wala dañoo bokk, day sama doom wala day sama xarit wala day sama nangam. Loolu waruñu koo seet ci ki président bi fal, mais dafa war a fal koo xam ne kii ki muy fal ku xam, ku am compétence ci li nga xam ne moom lañ koy dénk lay doon ci ministère bi ñu ko jox wala liñ ko jox wala directeur wala lu mën di doon. Dafa war a nekk koo xam ne kii lañ koy jox da ko nañ seet ne rek mën na ko, waaye bu mu seet ne sama parti la bokk wala partisan wala yu demee noonu. Loolu war ci loolu dégg nañ ko ci waxtaanu sëñ bi. Waxtaanu sëñ bi daal yaakaar naa ne am na solo, am solo goo xam ne kii ñun dañ doon déglu rek mel ne dongo boo xam ne bi sëñ bi da doon jàngale, ñuy déglu li mu doon wax. Jàng nañ ci yooyu da am solo. Ci biir mujj gi itam sëñ bi wax na ne xam-xam nekk na loo xam ne lu am solo la, war nañ cee soññee. Nee na njiit li war naa fexe ba bàyyi xel bu baax xam-xam. Loolu wax na ko ci njëlbéen, ndax nee na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy suñu royteef dafa ku bàyyi woon xel xam-xam la, ndax sëñ bi waxoon na ne wa min makaidillahi nil fujaari sadul muridin ani taxallum. Bokk na ci pexe mi nga xam ne seetaan mën na ko dal dëdd goo xam ne gi murid yi wala taalib yi dañuy wax ne ñoom dañ koy dëdd ci wàllu sàkku xam-xam. Loolu nekk loo xam ne sëriñ bi waxaat ne it wa man nahaakum ani taxallumi fa huwa xalifatullahi al mujrim. Képp koo xam ne da leen a tere sàkku xam-xam, kooku nañ na leen wóor ni mooy ki nga xam ne moo fi teewal, mooy nekk ndawal iblis. Sëñ bi it kon loolu la soññee ci xam-xam baax, moo xam mu wax ne kon aw xeet li leen di mën a avancé loo, li tax xeet bu mën a jëm kanam, xam-xam leen la. Sëñ bi tënk ko ci ne xam-xam yëmul ci xam-xamu diine képp moo war a jiitu, waaye nag yëmu ci xam-xam bépp boo xam ne daa war a jëriñ xeet wi, dafa war a jëriñ, muy médecine wala lu mën di doon, xam-xam siyaasa wala lu mën di doon, mu ne jullit bi la ko war a jàng. Kon jullit bi wërta gàttuñ la ci dara, dafa war a xam lépp. Yaakaar naa ne daal comme waxtu bi dafa jot ci laaj yi fiq yi dañuy ñëw, xam naa dañuy am taxaw seetlu bu ñu ci doon def rek. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom ci barke sëñ Tuubaa yàlla na dëggal sa taxawaay ba tànk yi nga dox yëpp yàlla na nekk tànk yi xéewal ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon xam naa ñu jox ñi nga xam ne ñooy yor laaj fiq yi, bu ñu noppee laaj yi aju ci waxtaanu sëñ bi, bu ko defee yooyu mën a jàll. Waaw.
Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooloo ñu fi teew ñëpp ci turu Muassasatul Wafa bi huquuqil iman, di leen ndokkeel baax ci weer wi tedd bi, di am di ñëwaat rek seen jotaay yi nga xam te ni moom lañ baaxoo def ci muy tontu laajul fiq yi. Kon xam naa bala ñoo tàbbi ci laaj yi, li njëkk a leer rek mooy laaj yi mbooloo moo koy gëstu bam leer, ñu topp ko yóbbu ko ci Sëriñ Abdourahmaan mu Sëriñ Abdu Xudoos, mu tas mu wéral ko ba mu wér, ñu soog ko indi ci jotaay bi. Kon bisimilah, mu ñoo dugg ci laaj yi.
Ba tey sëñ bi, mbokk mi nee na li muy laaj lan mooy atteb ko bari ci biir julli, ci biir ak julli, maanaam du doon julli ba yàgg muy bari, muy laaj ba xam nu mu koy defee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru màgg wii, di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal te nongul ñu mbooleem jaamu Yàlla yin def ci weer wi. Bu fekkee ne day bori ci biiru julli, dañuy xool bu fekkee ne deret ja day yol wala muy toq, kon day war mu dagg julli ga dem raxasi deret ja. Bu ñëwee nag, bu ko neexee àggale julli ga bañ koo tàmbaliwaat, muy li ñuy tuddee albinaa. Bu ko neexee dagg julli ga tàmbaliwaat ko, muy li ñuy tuddee alqatu. Waaye balaa mën a def albinaa, àggale julli ga bañ koo tàmbaliwaat, day aajowoo juróom benn sart yi may waaj a tudd daje ci. Sart bu njëkk bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a romb bërëb bu jege boo xam ne mën na ko faa raxase dem ci bërëb bu sori. Bu rombee bërëb bu jege dem ci bërëb bu sori rek, kon julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a tàmbali, waaye du mën a àggale. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale julli ga. Ñaareelu sart yi mooy bërëb ba muy raxasi deret ja nekk bërëb boo xam ne jege na lool jullikaay ba. Bu fekkee ne dafa sori jullikaay ba, donte moo fa gën a jege, nga xam ne rombul beneen bërëb di ko fa raxase, ba tey julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale. Ñetteel bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a wan ginnaaw penku. Bu fekkee ne daa wan ginnaaw penku, mooy xibla, ci lu dul benn ngànt, kon julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale. Ñeenteel bi mooy buy raxasi deret ja mu bañ a wax ci diggante ba. Bu waxee ci diggante ba, donte njuumte moo ko waral, julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale. Juróomeel bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a dëgg sobe. Bu fekkee ne dafa dëgg sobe ca yoon wa, julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale. Juróom benneel bi mooy bi muy bori fekk mu doon julli julli mbooloo, nekkoon imaam wala maamuum. Bu fekkoon ne doon julli moom kese, bu ñëwee day tàmbaliwaat, waaye du mën a àggale. Imam Malik netti na ci Muwatta, jële ci Abdullahi ibnu Abbas, mu ne kaana yarufu fa yaxruju fa yaxsilu dama anhu summa yarji'u fa yabni ala ma salla. Ena Abdullahi ibnu Abbas daana bori ci biiru julli, génn dem raxasi deret ja, daa di ñëwaat, daa di àggale julli ga, waaye daa fekk booba juróom benn sart yii ma wax daje ci. Bu ci benn sart xëttee du mën a àggale julli gi, day tàmbaliwaat. Bu fekkee ne deret ja nag yolul, toqul, day seeb, kon su boobaa da kay baram ci kóoli baaraami càmmooñam. Lu may dafa dem ba deret ja nar a bëri wala mu nar a taqal jàkka ja, kon boobaa day dagg julli ga dem raxasi deret ja. Bu ñëwee nag, bu ci juróom benn sart yi ma wax dajee, mu mën a def li ñuy wax albina, daal di àggale. Bu ci benn xëttee nag, mu daal di war a tàmbaliwaat julli ga. Wallahu taala a'lam.
Barakallahu fiika, tontu leer na nañ ñi def naa ci boppi nit ñi. Ba tey mbokk mi ne li muy laaj mooy Maa hiya anwaa'ul xidda, maanaam ñaata façon xidda moo am ci lislaam? Mel na laaj bi jaaru na fi, waaye mel na borom da cee am ak leeral. Maanaam nee ndax li ko waral mu koy laajaat, léeg-léeg day gis nit borom këram day faatu, mu toog ay fan maam doo ko xiddawu, muy laaj nag ba xam loolu nu ko lislaam gise.
Idda buñ ko waxee muddatun muayyanatun shar'an li man'i mutallaqati almadxuli biha walmafsuuqi nikaaxuha walmutawaffa anha zawjuha min annikaax wa qad shuri'at li sawni al ansaabi min al ixtilaat. Idda mooy diir bi nga xamee ne moom la jigéen di jëkkëram faatu di toog soog a mën a amaat jeneen jëkkër, wala diir bi nga xamee ne moom la jigéen di jëkkëram tàggoog moom di toog soog di mën a amaat jeneen jëkkër. Li tax ñu yoonal ko nag mooy bañ a jaxase ay askan. Léegi bu fekkee ne jëkkëram daa faatu, kon bis bam faatoo ci lay tàmbalee xidda, te bis boobee ci la war a tàmbalee xiddawu, waaye wërta xaar ba am 3 fan wala nangami fan comme ni koy ñenn ñi di defe. Li sariya digal daal mooy bis bam faatoo ci lay tàmbalee xidda ji, te bis boobee da koy wàññiwaale ak donte ginnaaw takkusaan la. Léegi xidda nag dafa am ñetti façon, dafa am ñetti xeet. Am na wadu xamlin, am na aqra, am na ashhur. Am na ñoo xam ne ay ëmmu la ñuy xiddawoo, am na ci ñoo xam ne ay laab la ñuy xiddawoo, am na ci ñoo xam ne ay weer la ñuy xiddawoo. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram da koo fase wala jëkkëram faatu tam tollu ab diggante, kon iddaam mooy bu amee doom. Kon bu amee doom rek xidda ja jeex na. Sunu boroom nee na wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadana xamlahun. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram dafa tàggoog moom tam nekk koo xam ne dana gis reegal, kon su boobaa xiddaam mooy ñetti laab. Wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram dafa tàggoog moom waaye dafa ndawe ba du gis reegal, wala mu mage ba du gis reegal, kooku iddaam mooy 3 weer. Loolu la sunu boroom di wax ci suuratu talaax ne wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram daa faatu te tollul ab diggante, kooku iddaam mooy 4 weer ak 10 fan. Sunu boroom nee na walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwaaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiika, tontu leeral naññi. Ba tey mbokk mi ne li muy laaj ndax dana dagan ci koo xam ne tiimam maanaam farataam mooy tiim, ndax dana dagan mu jiite ñoo xam ne seen farata mooy jàpp?
Ndegam moom farataam mooy tiim, tiimam boobu mook jàpp ñoo bokk àtte, mën naa jiite. Sunu boroom nee na ci alquran wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'it aw lamastumu nnisaa falam tajidu maan fatayammamu. Kon mën naa jiite ñeneen ndax tiimam boobee mook jàpp rek ñoo bokk àtte. Wallahu taala alam.
Jasakallahu xayran. Ba tey tontu leer na. Ba tey mbokk mi ne ndax dagan na koo xam ne dafa sos ab teg, maanaam daa sos teg boo xamante ni daa mu ci bokk, nga xam ne képp ku ci bokk da ngay joxe dara, su weer wi deewee masalan am ku tegg, waaye moom képp ku tegg ci teg bi da nga ko jox dara. Muy laaj te moom bu teggee du jox kenn dara, muy laaj ba xam noonu nu ko lislaam gisee.
Bu fekkee ne ki sos teg bi, jiite teg bi, xam nan lan mooy liggéeyam, te xam nan tamit ku teggi ñaatañ koy jox, te ñoom ñi bokk ci teg bi ku nekk xam nga bis ba nga war a teggi. Kon su boobaa dagan na, dara nekku ci, ndax dimbalante ci lu baax la, dimbalante ci ragal Yàlla la. Te sunu boroom nee na wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Kon teg bu mel noonu bu fekkee ne sart yi ma wax daje na ci, ku ci bokk bu fekkee ne def na ko ngir Yàlla, sàkku ci tiyaaba, Yàlla mën na ko cee defal tiyaaba. Wallahu taala a'lam.
Barakallahu fiik. Ba tey mbokk mi nee na laa bëgg nga leeral ko lan mooy tënj, al ihdaat mooy lan na ak nan la ko lislaam santaane ñu defee ko noonu.
Bu nu waxee téeñu mooy ak naqarlu. Diir bi nga xamee ne moom la jigéen ñi war a xiddawu, sariya da kay sant mu téeñu waale, naqarlu waale jëkkëram ja faatu. Bu ko defee kon an laa taqraba shay'an min ad-diina bi xullin aw kuxlin aw gayri wa tajtanibu tiiba wal xinnaa wa duhna tayyib wa sibaaxa kullahu illa al aswad. Kon jigéen ji nga xamee ne jëkkëram daa faatu, ñu ne war naa teeñu, war nay moytu lépp loo xam ne xeetu wàccaay la. Kon nay moytu di sol ay takkaay wala muy tusngalu wala muy laal lu am xet gu neex wala muy fuddanu wala muy diw diw goo xam ne am na xet gu neex wala muy sol yére yoo xam ne dañ koo cuub. Buñ demee ca saxiixul Buxaari ak Muslim ak yeneen téere yi, jël nañ ca Ummu Atiya mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal laa taxiddu imraatun ala mayitin fawqa thalathin illa ala zawjin arbaata ashhurin wa ashra. Ummu Atiya nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki war a teeñu mooy jigéen ji nga xamee ne jëkkëram daa faatu, te mooy mu naqarlu diirub xedda ja, muy diirub 4 weer ya ak 10 fan. Wallahu taala alam. Kon ñu xam ne maanaam bu nee téeñu mooy lii ma wax, lépp loo xam ne dañ koy def léegi comme paaka yeeg wala day jublu penkook ak yi demee noonu ci xeeti bidaa yi, loolu sariya digliwu ko. Képp koy def war na koo moytu, ndax nekkul loo xam ne lislaam yoonal na ko. Wallahu taala alam. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu tiyaaba ji te boole ñu ci jariñ. Di leen jéggalu bu baax lépp loo xam ne leerul ci tont yi. Képp koo xam ne tamit jotul ab laajam mu jéggal ñu ko te xam ne dañ ca àggul, waaye am na yéene yi àggale ko insha Allah ci beneen jamono. Di ñaan Yàlla nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yi, di ñaan Yàlla defal ñu ñu fekk ko ay koori koor te tal ko te nekk sunu kanamu kilifa yi. Wallahu taala alam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ziar ci weeru koor wu tedd wi, di leen balu aq te di leen balaax, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Sëriñ Abdul Muhaymin, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di wax ni mawdu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe. Laaj yi firndeel na ko lool, ndax mbokk yi teewlu nañ waxtaan wi bu baax a baax a baax. Moo waral laaj yi boo ko xoolee itam dana la won ni bàyyi nañ xel jataay bi bu baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, daf doon laaj ñetti sulta yi nga xam ne ñooy doxal am réew, muy ñetti pouvoir yi nga xam ne ñooy doxal am réew, muy pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif, pouvoir législatif, as sultatu tasriiya, as sultatul xadaaiya, as sultatu tanfiziya. Mu ni kon ndax jotut kilifa yi diine yi am ñu leen fa teewal ba lu cay génne ñu mën caa bàyyi diine ji xel bu baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyuwaat. Waaw, yaakaar naa kilifa diine moom wala diine sax moom wala jaamu Yàlla nekkul métier. Kon kilifa diine war nañoo fexe bay dugg ci politique bi, fexe ba tamit ba taxyirul munkar, gis loo xam ne gis nañ ne jaaduwul ci diine war nañ cee soppi. Ba tax na kon yaakaar naa war nañoo dugg ci politique bu baax a baax di labiré ñiy jiite. Ba tax na waroon nañu mën a dugg ci pouvoir yooyu di leen conseiller. Te ku ne xam ne ne Maam Mor Anta Sali loolu la nekkoon ci wetu buur ba, da ko daan labiré. Sëñ Tuubaa tamit daana ko jàppale ci loola, daana ko dimbale ci wàllu àtte. Ba bu njëkk sax ku ne xam ne njaareem seen loolu moo fa amoon tribunal ba léegi am nañu fa nekk ñoo xamante ne ñoom ñooy labiré kii. Kon bu fekkee nitu diine ki mënta waaj ci langue politique yi bay politique, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt war na fexe ba di influence politiciens yi, di leen labiré, di leen teg ci yoon, di leen orienté. Loo xamante ne gis nañ ne l'islam nanguwu ko te fi ñu ko teg mooy seeni bakkan ak doole, ñoom war nañoo fexe ba indi ay change, ay coppite ci loolu. Waaye waruñu toog fi ñu toog rek duñ tax yéen benn munkar. Di seen liggéey mooy ku taal ba ñëwee nga ñaanal ko mu jox laa déemu dem, waaye yow dindi nit ñi doo ci def benn coppite, amul lenn lu ñuy liggéey lislaam. Yaakaar naa loolu kilifa diine la ñu tuddee rek, waaye loolu jotut ak diine dara.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi mu ni dafay laaj, mu ni moom politique moom ndax mooy naxaate rek ak fexe ba am li nga bëgg, mu ne ndax loolu mooy dëgg-dëggi politique?
Waaw, am na ñu ko gisee noonu. Koo xamante ne dafa gis ne politicien bi li ko war a yitteel mooy intérêt la war a xool ba nu mu kon maintenir pouvoir am ak intérêt nit ñi. Kon kooku bu gisee ne fen intérêt am na ci, kon war naa mën a fen. Waaye nag loolu nag wuute na ak politique bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, bi ñuy Alxuraan jàngal. Te yaakaar naa religion diine yi fi jiite woon yëpp sax, mooy christianisme ak yëpp, ñoom ñëpp dañ ñaan tere fen, dañ ñaan soññ nit ñi tamit ci moral. Kon ku koy def xëy na faneen nga ko teg, ci beneen théorie nga ko teg wala beneen idéologie wala ci sa bakkan. Waaye amul benn diine wala benn éthique wala benn moral buy digal nit ki ne war naa mën a fen ba am li mu bëgg. Waaye koo xam ne da nga am gis-gis bu pragmatique, nga xam ne yow sa intérêt rek ngay xool, kon kooku bu fekkee gis nga ne fen intérêt nga ci, kon mën ngaa mën a fen. Waaye koo xam ne ku nite nga, rajul insani nga, ku am humanité nga, di xool dëgg ba pare li nga bëgg ñu def la ko nga koy def sa morom. Te yaakaar naa problème bépp looloo ko posé. Yonent bi ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhihi maa yuhibbu li nafsihi. Bu fekkee bëggal nga sa morom li nga bëggal sa bopp, yaakaar naa doo ko fen, doo ko nax, doo ko exploiter, waaye da nga koy jàppee comme ni sa bopp rek. Kon loolu lépp yaakaar naa mooy problème. Waaye amul benn diine wala benn aada wala xel mu rafet sax nanguwul ngay fen ngir am li nga bëgg. Yaakaar naa loolu moom mënees ko accepté. Bu dee politique bi lislaam xam, bi ñu jàngale, bi ñu sañee def en tant que ay jullit wala en tant que ay nit, yaakaar naa moom mënuñoo digle fen.
Olof yi day dinañ ko faral di wax ni ku naxe may mbubb tubéy dina la të. Ku naxe ba am mbubb léeg-léeg tubéy dina la të. Kii mu ni dafa gis li ñuy wax laïcité, ndax sañ nañoo sax rek ci di ko wate wala mën nañ koo soppi, li ñu woowee laïcité?
Waaw, laïcité moom ku ne xam ne, ku xam histoire xam ne occidentaux yi ñoo ko fi indi, colonisation moo ko fi indi. Te tubaab bi li tax ñu def ñu séparé diggante politique ak religion wala ak diine, ñoom église bi ñoom bu njëkk ku ne xam ne dafa amoon influence ci politique bi. Église bi nag daan exploité nañu di leen nax ba nit ñi demee ba yeewu nag, révolution am, renaissance am, philosophie tamit di def di jeexital ci nit ñi, di leen yee. Nit ñi dem ba yeewu nag, moo tax nag ñu daal di fexe ba gàddaay diine, daan ne diine daal léegi bu mu dugal ci politique, ndax gis nañ ne diine moom dañ koy def rek pour exploiter nit ñi, waaye ci jógewul sax ci Yàlla, ci nit ñi la jóge. Ñun nag comme dañoo coloniser, daan ñuy andil aw doxalinu politique bu bokkut ak bi dëppoo ak suñu gëm-gëm, ndax ku ne xam ne fii ñëpp ci jullit ñi ci Sénégal ay jullit lañ, 95% wala lu ko ëpp. Kon politique bi ñu war a politique mooy politique diine, waaye nag ñële ñoom ñoo ñu ko imposé, ñun ñu nangu ko. Ah, réalité moom ku ne xam ne neex, xam ne neex fay jële, parce que lu fi yàgg la. Waaye tamit ku ne xam ne état ak population bi dafa am relation bi de alaqa dialectique yi, alaqa jadaliya la moom seen diggante. État day refléter gis-gisi nit ñi ak seen i xalaatam, ndax ku ne xam ne nit ñi ñoo fa teg état, kon day wane nit ñi li fi nekk ñoom ñoo ko bëgg, bu fekkee sax ci démocratie lañ bëgg. Day wane tamit état tamit gis-gisi nit ñi tamit ci la mooy état. Waaye nag Sénégal ñoom nit ñi ñoo ko voté, waaye war nañ mën a soppi, fexe ba lu dara rek ñu fexe ba pour ñi ñu jiite moom ñu nekk ñoo xamante ne ñuy bàyyi xel diine la, di sàmmante kii. Waaye nag loolu xam naa ne mën naa bañ a gaaw, waaye lu métti métti rek ñu fexe ba Def le minimum, fexe bay dox ay jéego ngir soppi, waaye bañ rek toog di ne yaaj ne ñii ay nit di nguur lañ, ay nit ñu bon lañ, ay nit sawara lañ, nañ leen bàyyi rek. Te ba pare nag ñun ñëpp ñu bëgg, ku ne xam na ñun ñëpp bëgg nañu dund, bëgg nañ pouvoir, bëgg nañ oto yu baax, bëgg nañ yëpp. Après ba bàyyi leen ko daal, yaakaar naa ak càggante la ak daw responsabilité.
Jërëjëf. Xam naa la Imaamul Ghazali doon wax daal, nuibu zamanuna wal aybu fiina wa ma li zamanina aybun siwaana. Day mel ni day feeñ ci biir. Ki day laaj lan moo tax ñu naan ab sëriñ wër la politique, ndax politique ak diine dañoo mënta ànd.
Waaw, loolu moom dama jàpp ne léeg-léeg politiciens yi ñoom ñoo koy wax ngir bëgg a xatal sëriñ si ci langue politique. Waaye sëriñ bu fekkee dafa gëm ne dafa war a liggéeyal nit ñi, gëm ne dafa war a defar société bi, te pour mu defar ko foog mu nekk politicien, kon sëriñ yaakaar naa war naa fexe bañ formé ko ci diine wala mu formé boppam ci diine ba pare nag xam-xam bi tax mu mën a jiite. Bu ko defee moo tax bu demee ba ca làng nga kenn du nekk yow ab sëriñ nga, xamoo ci lii dara, léegi da ngay dem ci daara ja rek, waaye dana fex ba dana xam diineem, kenn du ko gën a xam, te xam-xam yi tax nga mën a jiite kenn du ko dàq, ba tax yaakaar naa ku polyvalent lay doon te kenn du ko mën a xeeb. Yaakaar naa loolu waaye nag xëy na léeg-léeg li tax ñu koy wax mooy bi ñu gisee sëriñ bi du xam dara ci doxalinu réew mi, du xam dara ci politique, moom bu ñëwee li ko ci yitteel mooy xaalis bi nga ko jox mu jënd ci karkaar tabax ci këram di noos, te kenn du ko mën a xas, kenn du ko mën a saaga, ndax boo waxee am nay taalibe am ñu ko yaakaar. Moo tax ñaan sëriñ warut dugg ci politique. Waaye fekkee xam ne sëriñ bi gëm na dafa war a taxyir munkar, dafa war a defar société bi, kon war naa mën a politique, ndax lépp luy jëriñ lay doon, te nit ko warut daw ay responsabilité, waaye daf ko war a assumer.
Jërëjëf, loolu leer na. Kii daf ne dafa bëggoon nga musal ko tuuti rek ci politique bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak bi sëriñ bu mag bi doon def ci gàttal rek, maanaam ñoom niñ doon seen doxalinu politique mooy seen siyaasa bi ñu doon doxale.
Waaw, loolu moom yaakaar naa mënees na ko tënk ci tatbiq al ahkaam shar'iyya. Yenti politique bi mu daan def mooy li ko Yàlla jàngal ne ko mu jotale ko nit ñi, mu fexe ba jotale leen ko ci seen, mu feeñ ci seen doxalin ak seen dundin. Mooy fexe ba tatbiq ahkaam shar'iyya rek, mooy li Yàlla digle ñu góorgóorlu, li mu tere ñu bàyyi ko. Loolu nag yemul ci ay jaamu Yàlla, waaye ku ne xam ne tamit sëñ bi loolu la ci la nekkoon, mooy yar nit ñi ci diine, jàngal leen, moo muy liggéey ak jaamu Yàlla. Te yaakaar naa loolu moo fande kii bi, ndax ku ne xam na ne sëñ bi yar gum yaroon taalibe yi ci liggéey, xiital leen, bokk na ci sax li tax tubaab bi reconnaître sëñ bi, reconnaître tamit murid yi, libéral daa leen libéré. Ndax biñu demee ba gis ne taalibe yi sëñ bi yar na leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ak gëm seen bopp, dañoo dem ba xam ne kon ñii am nañ influence bu baax a baax bu mag a mag ci économie bi, ñu commencé na di maslaa ak ñoom ngir mën a jëriñ ci ñoom. Te ku ne xam ne sëñ bi mu demee ci géej gi sax, Maam Cheikh Fall, ku ne xam ne ko amoon alal la woon, alal jooju nag taxoon na mu am pexe ci tubaab yi, bokk na li gën a soññ tubaab yi ngir ñu gën a ënd sëñ bi. Kon yaakaar naa sëñ politique bi mu doon politique mooy fexe ba mooy jaamu Yàlla ak liggéey, te tënk ko ci yentu jàngale bi yentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndax sëñ bi mu amul lenn lu bees lu mu fi indi la, ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatahul gharra, moom li yent bi nekkoon moom la ñëw di ko yeesalaat, te yent bi moom mooy siyaasal islamiyya moom la doon def, te loolu mooy tatbiq ahkaam shar'iyya.
Inni ujahidu bil ulumi wattuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Ki nee na lu tax politiciens yi duñ faral di wax dëgg lu ci baree bari?
Waaye yaakaar naa question boobu moom tontu woon nañ ko lu bëree bëri. Bu fekkee kii politique du bàyyi xel diine, du bàyyi xel tamit aada, du bàyyi xel tamit mbañum rus ci li muy politique, moom li ko yitteel mooy dagaan kàddu askan wi, daal di jiite, am pouvoir ak ay privilège, waaye moom li ci des yoonam nekku ci. Kon ko bu fekkee ne xam na ne ngir mu mën a àgg ci loolu fen moo koy may, kon day gis ne war naa mën a fen, ndax alxaaya tubarrirul wasila, objectif bi mu teg ci kanamam, lu fi mu mën a fi mu jaar ba egg fa, bu fa yeggee rek objectif moom mooy justifier loolu. Ba tax ginnaaw bàyyiwul xel diine, bàyyiwul xel ne tamit Yàlla dana ko laaj ëllëg li mu yoroon, bàyyiwul xel ne tamit ay moroom nitam la nekkal ko xam Yàlla dana leen àtte, moom li mu bëgg daal mooy am bànneexu àddina. Kon kooku war naa mën a fen bu fekkee gis nañ fen intérêt. Am na koo xam ne jéem na tontu ci lii comme ni ñu ko waxee woon, John Jim Tyler nee na gis na li tax politiciens yi di wax lu dëgg mooy dañoo xaw a arrogant, gëm gi gëm ne ñoo supérieur nit ñi, ñoom ñoo leen gën a xam, dañoo xeeb nit ñi. Te ginnaaw nit ki boo ko gëmee ne yaa ko xam, yaa gën a xam rek, kon da ngay gis ne loo ko wax rek mën na koo gëm. Gëm nañ ne tamit nit ñi dañoo bëgg a dégg lu neex, ndax ku ne xam ne dégg lu neex moo ndax dëgg dañ ñaan dëgg neexul.
Moo tax bu ñëwee ba xam ne nit ñi tam ñu ci ëpp ci nit ñi dañoo naïf, daanaka ñu bari ay xar lañ, mooy foo leen jëmale rek ñu jëm fa. Bu ñu xamee loolu nag, ñoom dañ ñëw wax leen la neex rek ba am liñ bëgg. Bu ñu amee liñ bëgg nag, bu am nekk ci pouvoir bi, bu ñu waxee kenn day jóg daal ne ah, nit ñi ñoo déggutoon li président bëggoon a wax, waaye lii la bëggoon a wax, nit ñoo comprendre lu contexte bi, waaye lii la bëggoon a wax, wala nangam nangam, wala lii la ay promesse électorale la rek, waaye xam nañ ne moom boo ñëwee ba ci réalité bi leneen la, fexe daal bu wut ay lay rek bu génn ci. Waaye dañuy fàtte li George Washington waxoon ne "Honest is the best policy." Dëggu yaakaar naa mooy politique bi gën, te mooy politique bi nga xamante moom mooy gën a continuer.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafay laaj ndax kilifa yi wommat jullit ñi suñu ñëwut ku leen doy mu nekkal leen ci politique bi, noonu ma ko waxe woon léegi ci ñetti sulta yi, muy ñetti pouvoir yi: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Ñu wut ku leen doy ñu nekkal leen fi, wala ñoom kilifa yi diine ñu bënd programme boo xamante ni bu ñu rafetlu la, képp ku bëgg a yor réew mi ñu tegal la programme boobu, boo ci àndee ñu ànd ak yow ci wateel la, boo ci àndut ñu seet meneen pexe.
Waaw, yaakaar naa question boobu moom tontoo nañ ko rek, mooy kilifa diine warut a toog bàyyee ndiku gis société bi di yàqu, nit ñi di wor nit ñi, ñi ci des di exploité nit ñi ba noppi rek ñu toog. Bu fekkee gis nañ ne yàqu-yàqute gi ak jafe-jafe ak ràggu jikko yi ak xool yi am ci politique bi, buñ ci duggee war nañ ko mën a soppi ba def ci jeexital boo xam bi ijaab yi la. Yaakaar naa moom amuñ amatuñ lay, amatuñ excuse, war nañoo jóg te xam ne tamit responsabilité boo xam ne Yàlla moo leen ko teg, waruñ ko mën a war a mën a daw. Wala sax ñoom ñu fexe ba yar seeni doom ak yar taalibe yi ci diine, def ci ñoom loo xamante ne ni pouvoir bu ñu mën a am it ak tentation bu mën a ñëw it du tax ñu bàyyi xel, du tax mukk ñu fàtte diine wala ñu fàtte Yàlla. Yaakaar naa war nañ cee gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, te tamit lu war a mën a nekk la. Buñ ne rek ñii de tubaab yi ñoo ëpp doole, colonisation bi mi ngi fi, ñii ñu ay nit ñu ñuul lañ rek waaye seen bopp yi ay tubaab lañ, nangam nangam, kon gañe nañ ñu nangam. Déedéet, yaakaar naa kenn wut a tàyyi, waruñoo yokkat, ndax ñoom it dañuy exploiter diine pour am seeni bëgg-bëgg. Kon lu tax tamit nit diine yi tamit waruñoo fexe ba exploiter xam-xam bi politiciens yi di jàng, fexe ba bokk ci ñoom ngir mën a liggéeyal diine? Yaakaar naa ñoom dañoo gën a farlu rek ba noppi liñ nekk mu gën leen a jaral. Waaye bu fekkoon nit diine xam nañ seen responsabilité bu pare conscient, yaakaar naa dinañ ci gën a góorgóorlu bu baax.
Jërëjëf.